Cancer. Kon acte bi dañ koy rafetlu, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax, di ko ci sant, ndax nag wax dëgg Yàlla dooleel nañu nag, ndax tey bu ñu amee fitu taxaw ne ah 10 millions am na ci part de responsabilité. Léegi nag noonu la ñu continuer, tubaarikàlla, macha Allah, merci beaucoup sama yaay Tan Fatima Tandian. Ba tey rek ànd ko rek ak sama tim nag, ak samay xarit ak samay doomu ndey ñu ngi fi gis ñii. Ci lañ toogee après nag xale yépp nag dagg seen yaram, ñoom ñëpp a taal seen panel Rimouche. Tubaarikàlla, nee naa kuy wut faux compte bu ko coppati, Yàlla na faux compte yépp mel ni Rimouche. Bërki démb laa toog di liggéey, moom tamit mu ketal ñu 10 millions ak timam, moom tam mayal leen ma ko ay kër. Ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Mu ketal ñu 1 million.
1 million.
Maa juum, ma jaxasoo fi mu toll nii, nañ ñaanalante rek. Rimouche ketal ñu 1 million. Léegi nag ah ci lañ ne pourquoi pas, suñu objectif 10 millions la. Biñ koy wax nag yaakaarew ñu ko fenn, mais comme ñun ay doomu Pikine lañ te ñun duñu ragal, te nit nag da ngay rëy bët. Wax dëgg Yàlla, coow li nag bari woon na, nit ñi ñu ngi toogoon di reetaan naan octobre rose passé na, duñu gis kenn nag keke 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 kenn du ketak. Macha Allah, lii nag ñu def loo xamante ne tubaari kàll kenn mësu koo def ci TikTok bi muy Sénégal ba mu daj. Amul benn tiktokeuse bu mës a récolté fii 10 millions. Lii c'est la première fois ci team Rox Soxor Musóor, Rox et ses xarit et ses tantes et ses yaay. Tubaari kàlla, Rox family ñëpp. Man nag Yàlla dama booleeg ay nitu valeur. Sama faux compte yi nga xam ne dañoo ànd ak man, préféré ñu pour non, dinaa ñëw ci Jaara Thiès, damay ñëw ci Jaara Thiès. Sama faux compte yi nga xam ne lu nekk lañ leen di yàq, nga xamante ne ñoom préféré ñu pour def seen vrai profil. Man de kontaan naa ci ñoom. Nee naa képp kuy am faux compte, Yàlla na nga am faux compte yu mel ni te bu ko coppati. Man ay faux compte yoo xam ne ay cadre laa am, ay avocat, ay intellectuel au niveau, ay nitu valeur, ay nitu personnalité yoo xam ne dañoo discret, bëgguñu nit ñi xam leen. Ñu jël ñii di def ay nokkos bu rox, ay dàll rox ak ay daqaaru suuta mbaay bu rox ak ay ñam sele bu rox ak ngay xool di ree ak di fi yëf, te yow jéem a la découvrir ñam sele bu rox ban personnalité moom moo nekk ci ginnaawam. Nee naa leen ñun du ngeen ñu xam te du ngeen ñu mës a xam ba keroog ngeen di dee, parce que Team Rox ay nitu valeur fi nekk, ay millionnaire ak ay milliardaires yoo xam ne dañoo nekk ay yaay faal rek, toog jàpp seen ñàmbur, ñi yor seen jëkkër di sëy normal. Kon nag di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, bi ma taalee sama live fii booba maa ngi ci 2 millions, xaw ma ci 3 millions, di wax ay waxu ravitaillement, muy Aline Diagne, peintre bu mag bi nga xamante ne macha Allah, nit ku baax, nitu valeur, nit ku discret, muy sama frère, di sama xarit, di sama lépp. Yàqal ma jabaram muy Jaara Cees. Ñu nekk nag ñoo xam ne samay famille lañ, ay nit ñu baax a baax a baax a baax, ay nit ñoo xam ne ay defkatu social lañ, mais bëgguñu kenn xam ko. Ci laa toogee fii di wax ay waxu ravitaillement, Jaara Cees def demande yéeg ci sama live bi ne ma wax ma xale yi lan la ñuy soxla ci lépp ravitaillement, man dinaa ko jënd. Bi ma wàccee la ma Jaara message ne ma kontel ma xale yi ñaata xale lañ. Ma ne ko Jaara, xale yi 16 lañ, li ñuy soxla lépp Jaara jënd ko: ceeb, dëwlin, couche, meew, eau de javel. Jënd ravitaillement yu bari, dugal ko ci otoom, ànd ak jëkkëram jóge ba Somone, taal otoom dem ba Fass Mbao yóbbul ko xale yi. Ma di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla bàyyi jëkkëram muy Jaara Cees. Di sant sama frère bu baax Aline Diagne, parce que tey mënoon naa tëgg sama social ñu xeeb ma bañ a ñëw, waaye nag nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jëfandikoo. Fi ma toogee noonu di waxtaan, ma toogati benn assistance su Jojo Gulo woo ma ne ma man la assistance su Jojo Gulo. Fekk damaa taal nag sama live nag, ñi nga xam ne ay samay nit ñu baax lañ, ku ci nekk woo naa la. Man de aw ma dara, waaye sama panel bii waykat bu nekk defal naa la fi promotion, da ngay génne sa, parce que ñun dañuy soxlaantante ci TikTok bi lañ nekk, ku ci nekk da ngay soxla sa moroom. Fii waykat challenge naa fi façon waykat bu nekk, jël naa fi ay way yoo xam ne kenn neexul woon ci kenn, ma tax ba mu neex ci nopp nit ñi ba nit ñi bëgg ko. Ñi am na ci tam ñeneen ñoo xam ne am nañ fi tam seen problème, ma taal sama panel bii, peut-être awma lu ma leen jox, waaye soutenir leen. Am naa nag ñu ma ci gis, mais am na ci ñoo xamante ne gisuma leen, ndax commencement bi dama doon tudd ay tur, mujj gi ma dem ba ne tudd tur yi sax jaratu ko. Waa lii dañuy def lu baax rek, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. May wax nag waa Sénégal, chapeau.
Ndax tey seen 500 yi ak seen 200 yi, seen 50 yi ak seen 100 yi, barki Seydina Mohamed, moom moo jur million yi tey. Parce que tey wax dëgg Yàlla, waa Sénégal dañ cee joué lu am solo. Xale yi ñii 1000 francs, ñii 100, ñii mu leer la ne yéene bi rek moom moo am solo. Loolu la ñu dajale tey ba mu bari, moom moo jur lii. Di leen remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Jooju Guloo tam bi ma assistance am bi woowee ci la ne ma may nañu ay ravitaillement, ceeb ak dëwlin nag ak yi cay dem ak nécessaire yépp. Moom tam Jooju Guloo ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Mu nekk nit ku baax, jàmbaar, nit ku mën a def social, ndax mënoon nañoo def suñu social woo ko te du ñëw, mais dafa dégg turam, yebal assistance am, mu wax ko ne ko ñun lan lañ soxla. Kooku proposé ñu ay ravitaillement, ñu d'accord ci. Ñoom tam ñu ngi koy wax chapeau, di ko gërëm, di ko sant. Waaw, kon nag gërëm nañ ñëpp, di gërëm sama waa tim nag bu baax a baax a baax a baax, di gërëm tam sama yaay Ta Samba Kan mi nga xam ne dama doon woo di ma encouragé ci biir, ak sama yaay Ajaratu Ndeela Faal. Sama waa tim nag ñii toog ñëpp, du ma ci lim kenn parce que ñii ñooy man, man maay ñoom. Muy yéen ñëpp, di leen ci gërëm, di leen sant. Ñi yàq seeni nelaw, yor seeni jëkkër di taal, ñee ngi Canada, ñee ngi États-Unis, ku ne xam na ne heure bi du benn, mais boo taalee rek ñu aju ci kaw. Da ngay gis ñu aju sax, nga dégg seen doom di jooy, ñu naj ko, te bu leen neexoon du leen ci fekk. Kon awma seen fay, Yàlla mi am seen fay. Di gërëm Maam Jaara Fam bu baax a baax, sama yaay Waaw, sama yaay jooju nga xam ne initiative bi Waa, initiative bi moom la, moom moo ma ko jox, muy sama yaay ju baax Maam Jaara Fam ak Gigi.
Voilà, moom laa doon bëgg a cité. Waaw. Moom laa doon bëgg a cité léegi. Moom la.
Gigi mi nga xamante ne tey lii lépp moom la, moom moo ma nommé ambassadrice. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ndax xeebu ma ba ma nommé nag ambassadrice, ci laa gar sama tànk tubéy. Ma di leen wax ne leen affaire cancer bi, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Lii nag dañ koo def ndax octobre rose dañu nekk, weeru jigéen la, weeru cancer la, ndax ku ne xam na ne feebar bi bari na. Te tey bu ñu gisee photo yoo xam ne tey mënuñu koo teg fii, photo yoo xamante ne boo ko gisee sa àdduna day yàqu, sa dund dootoo ci bëggati dara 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 dara. Man li ma feebar loolu man bokk na ci, man xam naa. Ak mama Jaata, sama yaay ji, mama Jaata mi nga xam ne dafa taal panelam, kooku moom sama yaay la, kooku fu ma pikiroo mu naan fa ay doom. Mama Jaata lu ma nekk moo ngi ci. Waaw, léegi nag cancer bi day am photo yi ñu gis fii, moo tax ñu gën a xar suñu tànk tubéy, parce que ay suñu moroomu jigéen ñi seen ween yi yàqu nañ, ay xale yu ndaw yi tëdd, ñii seen benn bët bi dañ na, ñii ñu dagg seen cër yi. Wax dëgg Yàlla, loolu problème mu public la. Problème mu public nag, waxuma yoonu gouvernement nekku ci, waaye man mii sama yoon a ngi ci, yoonu keneen ak keneen a ngi ci. May wax rek, ñun Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Ku nekk rek loo mën a def nga def, te ñu bañ a xaar suñu président, te ñu bañ a xaar benn gouvernement. Parce que lii tey su ma ko defee, keneen ak keneen def ko, keneen ak keneen def ko, dinañ décanter ay problème yoo xamante ne tey ba nguur gi ñoom tey bu ñëwee, foog naa yan bi dina oyof ci ñoom. Léegi nag damay tënk rek, ma bàyyi sama waatim ñoom tam ñu siif, ku nekk nga wax sa xalaat, après buñ paree ñu séddale xaalis bi, waaw.
May waaj pour kii nii Pape Niang yéeg.
Waa Rimbax.
Ok, jërë ngeen.
Merci beaucoup Rimbax. Ana tonton Pape Niang, major jëlal tonton Pape Niang.
Demande maa ngi koy xool na def demande.
Waaw, kon rek bàyyi ñu may place bi ñoom ñu yéeg. En tout cas ñu ngi lay félicité, kontaan nañ ci yow, macha Allah. Kontaan nañu initiative bi nga def nii tey, ñëpp ci kontaan. Parce que nee naa ku amee cancer boo ko fayalee ñaari séance de chimio rek defal nga ko lépp. Macha Allah, chapeau à toi, li nga def kontaan nañ ci, bëgg nañ ci, suñu xol sedd na ci. Yàlla année prochaine incha Allah mu nekk ay millions et des millions et des millions. En tout cas kontaan naa, merci beaucoup, ma bàyyi leen ngeen.
Merci beaucoup Dieyna, yow tam jërëjëf. Gis nañ la, merci beaucoup, jërëjëf. Mu ngi noonu, ku bëgg a wax rek mën nga ñëw nga jël sa kàddu. Xajaanaa tamit di ko gërëm, di ko sant, sama sœur bi nga xamante ne dafa bàyyi léppam, bàyyi jëkkëram, am foiram le 9 bii di ñëw, mu bàyyi léppam, fukki wéef ak juróom-ñaar ubbi na ko, fu plafonné mu jox ma beneen, sonn ci nag ba bëgg a dee, fu plafonné mu jox ma beneen, boobu ba tey mi ngi ci ak man. Wax dëgg Yàlla, moom tam di ko gërëm, di ko sant, di ko wax chapeau tempsam bi mu yàq.
Bilaay Xajana, merci beaucoup.
Waaw, mu ngi noonu, amuñu fayam.
Ndeysaan, amuñu fayam. Lépp moom tamit, lépp moom la.
Mu ngi noonu. Léegi nag ci cadre séddale bi, lan ngeen gisoon ak nan lañ war a doxalee? Yéen xam ngeen kaay 16 xale yi nekk Fass Mbao la ak Mère bi cancer ak Gigi mi nga xamante ne macha Allah, moom tamit xeebuñu benn yoon ndax panel yi bari na te fii nag la ñëw. Ci moom Gigi moom xam nga dafa am association.
Waa Liska, waa Liska.
Waa moom buñ ko joxee rek mel na ni jox nañ waa Liska, bu ñuy jox waa Liska dañ koy jaarale ci loxo Gigi.
Ci loxoom, voilà.
Waaw, dañ koy jaarale ci loxo Gigi mu tegal ñu ko ci loxo Liska. Liska tam ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ndax ñoom tam vraiment Gigi nee na heure bu amee malade ñoom la koy jox, ñu jël ko en charge. Ba pare tam ñu ngi jël nit ñi, ñu ngi dem di dépisté wu ji gratuite. Ba pare tamit ku nekk war nga dem nga def sa dépistage instant bi, lépp gratuite la, parce que ñi ko am ba pare sax xam nañ ne ñi am nañ ko, mais yow mi toog nag te am ko te xamoo ko, looloy problème bi. Moo tax ñun ñëpp, femme yëpp, muy Pikine di Géejawaay di banlieue bi, dem leen ngeen dem dépisté wu ji, ngeen xool, ngeen teel a xam, parce que fagaru baax na. Feebar bi buñ ko teelee détecté après mën ngeen cee am chance. Waaw, léegi nag 10 millions am nañ, 10 millions yoo xamante ne fi mu toll li nekk ci Wave bi nii. Xajaana jox ma ban kii laa koy kii ma vidé Wave bi. Wave bi nag jeex na à partir bu kenn dugal.
Est-ce que dugal ko ci 37 bi, Rox?
Ci 37 bi. Cagnotte bi jeex na.
337 bi def ko foofu.
Waaw, cagnotte bi jeex na, yamale nañ ko fi. Di leen remercier yéen ñu ci dugal seen dërëm yépp. Yàlla na leen ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla def ci seen njaboot ba jëmmi jamono ba keroog ñuy amaat leneen loo xam ne dañ ko fee indiwaat.
Donc am sa malade bi nekkoon Touba, foofu nga amoon premier élément sa malade bi nekkoon Touba.
Moom la Waa Touba bi moom bu fekkee moom mu ngi fi na def demande. Waa Touba bi waa léegi xaaral ma dem vider Wave bi, ma ñëw fii damay vider lépp, ma won leen li ci nekk, ma vider.
Incha Allah. En tout cas, mention spéciale à toute l'équipe de Rox, comprendre nga, toute la famille sans exception, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, cat ba cat, but ba but. Ñi doon tapoter, merci beaucoup. Ñi doon envoyé seen ay 100 francs, 1000 francs, 100, lépp lu ngeen mënti envoyé, macha Allah, merci beaucoup. Ku nekk nag 100 francs boo ci mënti dugal, dërëm boo ci mënti dugal, ak situation bu mu la fekk, yal na la Yàlla génn ci ay xat-xat, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla teg loxo si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun lii lañ soxla, lii lañ soxla, c'est pas pour rien ñu bëgg ko, parce que référence.
Ah, vas-y, 2 minutes Xajaana. Lii moo des ci Wave bi, lii nii moom moo dugg. Léegi Xajaana, ñun ñaata la ñu amoon ci yow nga xam ne lii moom moo ko mottali pour mu mat 10 millions sax ba ëpp na, parce que 600 et quelques moom moo desoon, am nañ 708 000 yu tegal. Léegi maa ngi la koy yónnee léegi Xajaa, après bu ko defee maa ngi ñëwaat léegi, continuer.
Def total bi ñu def, xaaral ma def total. Ngi arrêté woon à 9 380 328 810, foofu la ñu arrêté woon. Ñu ngi woon si 9 160 000. Après benn nitu jay naa dugal 160 000, moo indi mu nekk 9 328 810. Ñu ne woon carrément tuuti moo si des pour mu mat 10 millions rond. Muy xaaral ma joxe waat montant boobu. Ñu ne woon carrément suñ dugalee 671 190 day nekk 10 millions rond, macha Allah. Loolu lañ waxoon. Finalement c'est venu avec 700 et quelques mille la Rox wane léegi nii, mais 671 190 mooy tax macha Allah ñu am 10 millions rond, du ëpp du wàññeeku. Merci à yéen ñëpp nag, yéen ñëpp sans exception. Mention spéciale à toute famille de Rox.
Ah, malade dëkk Touba nu mu tudd pour boo ko gisee ki demandé malade dëkk Touba, turam bi bu lañ ko xamee.
Vraiment ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp nag, yéen ñi joxe woon seen dërëm, seen ñaar dërëm yi, yéen ñi doon tapoter, yéen ñi doon partager, yéen ñi nga xamante ne amoo leen sax doon woo ñi nga xamante ne xam ngeen leen ñu doon dugal. Yéen tamit ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Lépp lu si waay def rek, yal na ko Yàlla fulal. Képp ko amoon aajo, yal na ko Yàlla fajal. Vraiment merci beaucoup, kontaan nañ torop si yéen ñëpp. Ak yow tamit merci beaucoup ci numéro yi nga doon dugal. Tata Khadiana, merci beaucoup, merci à tout le monde daal, kontaan nañ torop vraiment.
Nuyu naa leen.
Man mi sax macha Allah, ñun ñëpp bokk lii.
Xajaana, yónnee naa la ko léegi, lii moom moo ci des.
3000 yi, est-ce que bu ma yónnee 3000 yi dina ñëw? Lii nii moom moo des ci Wave bi. Yónnee naa la 700 000.
Xaaral.
Mën na frais.
700 000 laa la yónnee. Léegi 3000 yi moom moo des ci Wave bi. Cadre bi de moom jaratul a nëbb. Kuy yommi na nga wommi. Est-ce que jarati naa nëbb?
Nëbbal rek, nëbbal rek.
Ku njëkk leen 3000 mu doon sarax bi. Ma ne ko wommi leen 3000 mu
Rek jël ñu sarax la. Actuellement Rox, li nga envoyé.
Waaw.
Actuellement ñu ngi si 10 millions.
Daddy.
Ñu ngi si 10 millions 28 810. 10 millions 28 810.
Waa léegi xaaral ma yónnee 3000 yi mu mat trois, mu mat 28 000 yi mat 30 000.
Voilà, léegi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Télé Ndiaye Taba Bello Marakata Major Faxa Diana, yéen ñëpp ak Pape Ndiaye, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen féliciter encore. Wax dëgg fa neex Yàlla, parce que félicitation daf leen a war yéen ñëpp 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 ñëpp, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que di initiative bu baax la. Tey ngeen nekk ci ginnaaw Rox, dooleel ko. Tey lii ndam la, fierté la, parce que fierté ñan la? Suñu fierté la ñun ñi apprenti yi, suñu fierté la ñun ñi nga xamante ne ñun leen tuddee apprenti, suñu fierté la ñun ñi nga xamante ne dañuy wax ñun ñooy xeex, ñun ñooy indi Rox coow, suñu fierté la ñun ñi nga xamante ne ñun la ñuy wax ne ñun ñooy indi Rox ay, suñu fierté la ñun ñi nga xamante ne dañuy ñun ñooy indi Rox histoire, suñu fierté la ñun ñi ñu wax ñun ñoo tax Rox amul jàmm, parce que déjà tey Rox tey.
Léegi yëpp baa ngi nii, 1 franc ci des. Yónnee naa la 3000 yi xajaanaa. Léegi nag abana piw piw, Wave bi vide na, dara nekkatu fi. 1 franc yi moom moo ci des, te 1 franc yi sax bu mënee dem, mais daa mënta dem. Kon nag jeex na tàq, 3000 yi videl naa ko. Léegi xajaanaa, waxal total bi ñaata la. Waaw, aku ñëwal, baal ma, dama laa dagg aku.
Suñu fierté la ñun ñi nga xamante ne ñun leen tuddee apprenti yi, suñu fierté la tey li Rox def, ñeneen ñun ñooy indi Rox histoire. Tey lii suñu fierté la ñun, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que tey lii dafa nekk loo xamante ne dafa rafet, geste boo xamante ne tey àdduna ñoo ko war a yëg, àdduna wërngal këpp ñoo war a yëg tey lii nii Rox def. Damaa bëgg lii nii dafa war a viral, parce que suñu sac la en fait. Rox, li nga def nii ñun nga ko defal, ñun ñi nga ko defal, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que dafa nekk loo xamante ne geste bu beau la, wax dëgg fa neex Yàlla. Ñu ngi lay ñaan naan ok.
110. Ñu ngi si 10 millions 31 810, 10 millions 31 810. Ok, ma tëjaat.
Waaw.
Ok, lii damaa bëgg mu viral, parce que lii sunu ndam la, wax dëgg fa neex Yàlla. Rox, ñu lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, parce que ñun lañ la mënal. Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla La Yàlla làq la fu yàq yeggul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Yow jàmm ngay am, sutura ngay am àdduna ak àllaaxira. Nous sommes des apprentis et fiers d'être des apprentis, parce que lii rek yow yaay chauffeur bi, parce que yoon bi nga dawal.
Waaw, Am emprunté yu lay dugalal ay 300 000 ak 500 000. Ah, Yàlla baax na.
Yoon bi nga dawal, chauffeur ñu yow chauffeur bi, conduire bi fi ñuy conduire dafa baax. Ñun ñooy apprenti yi, wax dëgg fa neex Yàlla. Apprenti yu fier yi kontaan nañ trop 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 si yéen. Damaa bëgg commentaire yi ñu ne bravo aussi les apprentis de Roxu, parce que kontaan nañ si, wax dëgg fa neex Yàlla, et on est tellement fiers. Di gërëm tamit Mame Ndiaye Savon. Roxu.
Am nañ ndam de, lii de nit moom mosu ko fay def 10 millions yu ne wow koŋ. Ah, tubaarikàlla, lii de rek dëgg Yàlla yonent bi.
Léegi nag Mame Ndiaye dañ koy féliciter Roxu.
Waaw.
Ñu gisee sa cagnotte, dangaa lim ay nit, mais si ñi la wuyu si moom mooy première, te def na ci geste boo xamante ne fii tey. Ah.
Te ba pare nag aku kaay ma expliquer la lenn. Ah, tubaarikàlla nag jigadiwuñu nag benn yoon de, parce que munoon nañu am na ñoo xam ne buñ la joxee rek fa ngay jaare tëju de, mais tubaarikàlla moom laal yokku la, lu mu laal a gën lu mu laalul. Tubaarikàlla suñu waa ji laal yokku la.
Parce que dañoo jox rek yëf yi gën a neexati. Wax dëgg Yàlla, loxoom neex na, macha Allah.
Rox di ko wax lii dal yaayam te mënoon na ñëw ñu naan ko maam kaay xool sa yaay dernière fois, di ko wax na sant Yàlla tamit, di ko ñaan yaayam génn ci bu gaaw. Mu ñoo xam dañ leen woon naa leen kaay leen xool seen yaay une dernière fois parce que dañ ko war a denc. Comme demee ni nii li mu demee nii la ko Yàlla bëggee, Yàlla na ko Yàlla teg natt bu ko dal, di ko ñaanal gudd fan wér ak njabootam yëpp. Yaay suñ Fallou, kontaan nañ ci moom.
Ok, merci beaucoup. Maa ngi leen di bàyyi, loolu laa bëggoon a wax. Félicitations aussi à Mame Ndiaye, parce que déjà dangaa toog fii woo influenceur ñi nekk ci TikTok bi ñëpp, te ñi nekk ci TikTok bi moom moo la fi njëkk a wuyu si.
Moo ma fi njëkk a wuyu si de. Jaara Cees ñëw après Jojo Glow ñëw, te ñoom ñett ñi nag wax dëgg Yàlla lebal nañ, macha Allah, tubaarikàlla, macha Allah, lebal nañ gor. Wax dëgg Yàlla, Jaara Cees, yow xaw ma kan de, waaye à partir d'aujourd'hui, ah, ba ngay commencé sa première single ba tey, lu may dugalati moom laay dugal nag. Wax dëgg Yàlla, nit nag mbokkam. Waaye Rimouche, waay Rimouche day li ma gërëm Rimouche xanaa bàyyi leen jaxase.
Xoolal Rimouche.
Kumba extension suñu waa ji ba ñuy taalee ba tey ñu ngi gërëm acte bi Rimouche def.
Rimouche li mu la defal moo ëpp sax li million bi mu la
Gërëm nañ ko, te lii nii c'est la deuxième fois Rimouche di ko def.
Voilà, di ko def très bien. Rimouche
Kumba extension moom dafa joxe joxe ba mujj gi mu yónnee làqatu, joxewaat na sax ci Wave bi, mais buggul ñu mentionné turam ndax PayPal bi heure bu joxee ma mentionné ko, mu làqatuwaat joxewaat ci Wave bi te ne buggul nit ñi xam ko. Sama waa jooju, sama sponsor de l'heure boobu, Kumba Fay madame Diallo.
Loolu moom dëgg la.
Kumba Fay madame Diallo, nee naa la tubaarikàlla, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow. Moom sama sœur la, kooku nekkatul sax ay greffage, moom moo ñu boole. Comme ni Ajaratu Ndeela Fall nekkee sama yaay di ma conseiller, moom noonu la nekkee sama yaay. Nit ku baax, Kumba extension, wax dëgg Yàlla gënante bi, nit ku généreux. Moom nag dañ koo fekk ci social, ndax moom tam day dox ci social, mais dafa nekk nitu sutura. Di la sant di la gërëm, ndax moom maire bi dafa yàq àddunaam. Ba mu gisee maire bi ba tey nee na ma naan ndox sax munu ko. Ñu ngi koy remercier, même Perfect tam ñu ngi koy remercier bu baax. Perfect Shop Nday Marie moom suñu cagnotte bu ñu def moo ngi ci. Barki démb boo jaay la ma yónnee fii ñaari périg dama koo daggagul moo tax, ak ensemble bu ne muut. Suñu waa ji, jërëjëf, ku lim juum, kontaan nañ ci ñëpp.
Voilà, loolu de Moom
Waaw.
Ñuy gërëm ñoom ñi, macha Allah, parce que yow tamit ku ne xam na ni Europe dafa metti, te yaa ngi yor sa ñaari doom, di sacrifier sa vie, di sacrifier sa vie wu doom, toog pour lan? Malaat yi nekk Sénégal nga bëgg leen.
Ak Ndey Kan, waaw, Ndey Kan.
Léegi nag yow moom la ñuy remercier bu baax, di la ñaanal déwén Yàlla na yegg 50 millions.
Dëgg la, déwén 30 millions lañ jëm.
Merci beaucoup. Non, mën na ko ëpp sax, ndax sénégalais yi am nañu yërmande.
Ak Mado bu
Xajaana, yow it merci beaucoup.
Mado tamit.
Jërëjëf, parce que xaalis dafa metti, yor xaalis dafa metti, xam naa dara, man mi yor xaalis ay nat bind bee kii bi rek dafa metti. Kon yow it Yàlla na la Yàlla fay temps bi nga ci def yëpp, di encourager waa team bi yëpp, di leen ne nii la rek, jàpp tëba bàyyi as goro ko man. Voilà, nii la rek, jàpp leen rek, lépp ay Kenn amul seen fay, kenn amul seen fay.
Aw ma seen fay, wax dëgg Yàlla. Ma Yàlla bëggee ñu jooy, boo meree ñu mer, boo reetaanee ñu reetaan, boo xuloo weeg nit sax dañuy xuloo moom te duñ def dara. Kon nag tim bu mel nii, ku nekk nag sa rêve loolu la moo tax nag.
Waaw, di wax nii tamit histoire, c'est la première fois ci histoire TikTok ñu ne Rox Fall moo fi cagnotte 10 millions, c'est la première fois. Xam naa histoire dina ko bind. Di wax nag sunu président monsieur Diomaye Faye, son excellence, ñu ngi lay wax ni ko Rox mi fal ko ministre de la santé, fay ko fal ko ministre de la santé nag, parce que lii mu def nii tamit.
Ay waay, jàng ma ne rek, bàyyi ma rek ma toog nii.
Ah, wax leen dëgg nag.
Ah, di gërëm tam sama yaay ji Ajaratu Ndeela Fall, sama yaay ji nga xam ne damay conseiller tout le temps. Di gërëm ñëpp.
Saliou Bey mi ngi def demande rek, mënu ma ko jël, dafa ne dafa nekk neen da la bëgg a waxal xaw ma lan Saliou Bey.
Waaw, Rox.
Wax. Kumba extension moom ngay wax.
Mën naa ñëw.
Extension moom ngay wax. Xaama tëj micro bi kon.
Xajaana, pareeguma ci gërëm bi de, di gërëm Fatima Tandian.
Babilo bisou chez.
Di gërëm Fatima Tandian, di gërëm Rakki Rëw Rëw, di gërëm ñëpp, macha Allah, di gërëm nag mi nga xam ne moo nekk États-Unis, jeeg bi nga xam ni nag mooy aaw buuru këram, nga xam ni boobu ba tey mi ngi këpp rek.
ta Fatima
Yàlla na leen Yàlla fay li ngeen ci ñàkk yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla di faya. Di gërëm nag sama rakk yi ci biir yëpp, ñoom princesse Ndiaye ak sama doom yi yeeg yéen Télé Sénégal.
Ndiaye Télé Sénégal.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, macha Allah,
ñëpp ak Mbarakata. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Waa tubaarikàlla, suñu page yi nga xam ne ñun, xam nga nag kër gi dañoo am suñu page yoo xam ne ñoom ñooy daggaloog yi, ñoom ñi nga xam ne luñ daggul baaxul. Képp kuy influenceuse di waykat boo Bu fekkee yow abonné woo ci Mbarakata, boo gëstoo da ngay abonné ci Princesse Ndiaye wala ci Télé Sénégal wala ci Babelo TV wala Kaani Xeeñ bu Rox wala nu mu tudd ci page yi bari nañ, ñoom taraawaleeg ñoom ñëpp. Waa xale yi nga xam ne tubaarikàlla du ñu xool lu bon di ko dagg, lu baax rek la ñuy dagg. Comme la ma leen waxoon démb rek laa leen di waxaat tey, nee naa su ma demee tey ba TikTok bi nawloo ma, jox ma bopp di ma déglu, yéen a ca am part de responsabilité. Ndax dama daan def sama live yu pertinente, booba sama noon yee fi amoon ay page, sama noon yi dañuy bàyyi lu pertinente la ma wax, jël lu bon dugalal ma ko ci seen page yi. Princesse Ndiaye mii ne ma kar du ma ko fàtte mukk, ne ma waa Rox, est-ce que jotut suñu page yi léegi ñuy dagg say live du ci dugal? Ñu dugal moom parce que da ngay wax lu baax te des fois du ma gis nit ñi dugal ko. Est-ce que kon jotul ñu nit ñuy dagg di dugal? Ak ñoom julaa, ñoom ñëpp ci la xale yi tubaarikàlla commencé. Bu ma live, bu ma waxee li pertinente, boo gëstoo da ngay gis julaa taf ko, Princesse taf ko, ñoom Mbarakata, ñoom ñëpp ñu taf ak Télé Sénégal. Wax dëgg Yàlla ak ñoom Babelo, ñoom ñëpp ñu nekk nit ñoo xamante ne tey bu nit ñi demee ba may ma nopp, Yàlla ak ñoom ñi la. Ndax ñoom ñooy ñëw samay laa jël sama yu baax di ma ko daggal, di ma ko dugal, nit ñi di ko déglu ba mën maa jox nopp. Ndax fii live naa fi ay ati at te kenn mësumaa dugalal lu baax. Damay live ba toog ñu jël lu bona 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 bon dagg ko, wala ma def benn erreur ñu dugal ko. Kon yéen chapeau laa leen di wax. Tubaarikàlla, ma pare ma di leen ñaanal seen page yi balaa at mi di jeex Yàlla na ku nekk am 1 million abonné comme Tarawale, comme ni mu ko amee ak ñeneen ak ñeneen.
Amiin, amiin, amiin.
Rox dem na ba léegi kuy
Di gërëm tamit sa sunu jeeg bi togg ci mbana di yàq ci mbana, l'injustice, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Waaw, yow waa l'injustice kooku maa ngi moom dañoo yàgg. Kooku depuis 22, kooku depuis 2022 la mu bëgg ma te Yàlla tax. Kooku day ñëw sax gis ma rek ma jotee kenn du xam sax ni mu demee, mu jël photo kooku rek taf. Ba pare daal di may bind dama waa lan la, lan moo xew, te xaw ma ko, musuma koo gis, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu nekk ci jaww ji. Bëgg ma te Yàlla tax, ku ma bëgg moom bëgg na la, moom ku xuloog man xuloo naa ak moom, moom it di ko gërëm rek. Jeeg bi togg ci mbana di yàq ci booli suñu waa ji. Waaw waaw.
Waaw waaw, di gërëm nag Jeena ba Arona Diop tamit, moom mi nga xam ne sànq ba tey mi ngi ci kaw di woo ay mbokkam, di woo ay xaritam, ñiy wéef di wéevaat. Yow it Diop, loo ci ñàkk ak say mbokk, Yàlla na leen ko Yàlla faye.
Suñu waa ji moom mooy jaay ensemble ci digg réew mi, tubaarikàlla, suñu jaay naa, macha Allah. Di gërëm xajaanaa bu baax ndax lii mu def tamit. Di gërëm tamit waa ñëwal Ajaratu Mbay Njaay, di gërëm tamit sama manager waa Alaaji Mazor Njaay nga xam ne mooy jàpp ci sañsa bi.
Waa man Ro, li ma waxoon ci suba rek laay waxaat.
Waaw waaw, sama mag ji siifal.
Képp ku bokk ak yow wépp wala képp ku ànd ak yow rek am nga fierté tey.
Dégg nga lii.
Di gërëm sa tim bi nga xamante ne bi ñuy ànd ak yow gëm la, bi ñu lay gëm, gëm la metti woon na trop.
Waaw waaw.
Ndax boo gëmee Rox sax dañ lay woo naan la waaye yow doo wàcc live bi, looy def ci kaw live bi, te ñii fi nekk ñëpp ay cadre la ñu samp rek taxaw ne yow lañ bëgg, dawuñu benn yoon.
Lii de waaw.
Moo tax tey ngërëm li dañuy koy jël rek teg ko ci seen loxo, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg Rox, yéen a ko gunge yoon bi, bi mu lëndëmee yéen rek la ci àndal, àndu cee kenn. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm waa Sénégal nag. Man dama ne tey moom cagnotte bi moom dañ koy jox mention spéciale waa Sénégal.
Dëgg la, ñoom la de.
Daw sama yaram. Ndax da ngay gis koo xam ne day yor sax 200 francs dugal ko.
Billaay yow ay cent, man sama yaram bee doon daw, 100 francs wu yëpp.
Lépp lañ doon dugal. Di leen ñaan nag lépp lu fi waay dugal rek Yàlla na ko suñu borom ful. Ba mu nekk ay milliards ci barke Seydina Mouhamed. Tey képp ku bokk ak yow kontaan nga, képp ku la jege kontaan nga, def nga suñu fierté tey. Def nga suñu fierté Rox. Barke Mouhamed. Ci jom ji, ci personnalité bi.
Waaw, sama mag ji.
Waaw waaw.
Waaw waaw, loolu foor na, kooku sama mag la.
Na ko journaux, na ko waa revue de presse Sénégal, revue de presse. Rek Sénégal revue de presse.
Première heure dee leen xool, jënd leen Soleil à la une Rox Fall.
Lii mooy influenceur, lii la ñuy doyee influenceur.
Voilà, parce que lii tamit bu baax la, dee leen fësal yu baax yi.
Taxaw samp tey ne 10 millions laa soxla, balaa ngaa tëdd mu mat nga def ko ci ay nit ñu feebar. Lii mooy influenceur, dee leen xool yu baax yi ngeen koy dagg di ko dugal di wax lu baax.
Waaw waaw.
Léegi Rox maa ngi wàcc parce que dama war a dem Dubaï commandé dibi. Ndax tey la dibi Foo ma lekk dibi ba pare soog sa teg laax bi.
Waaw, dëgg la. Waru ceeb ma ay waay.
Di nuyu Mado Diaw mi nga xamante ne tamit ba affaire bi Bokk waa Mado bu TFM, waa TFM.
Baarikàlla. Waa Mado. Suñu Mado.
Waaw, waa TFM.
Mado tubaarikàlla, Mado kenn du moom, moom moo ma njëkk a invité fii Mado.
Tout le monde sans exception. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu.
Tubaarikàlla Mado, Mado sama waa ji.
Mado sama waa ji tubaarikàlla borom TFM. Mado moom moo ma invité, mais invitation bi nag dafa jaar nag ci Guigui. Waaw, parce que Guigui moom lañ invité, mu toog mu ne ko Rox mu ngi def cagnotte. Mado tubaarikàlla invité ma ci télé bi, te bu ko neexoon mën na maa xeeb wala dara, moom tam di ko gërëm bu baax a baax a baax, Mado Diaw borom TFM. Xam naa dinañ defaat beneen émission. Di gërëm tam suñu nijaay ji tonton Pam Ñaa, nga xam ne yéex a koo xam rek, man loolu laay réccu wax dëgg Yàlla, te xam bi ma ko xam dama cee kontaan. Mu nekk nit ku disponible, mu nekk nit koo xam ne démb moom sauvé na bakkan. Yaa ngi naan ñun ñoo sauvé bakkan, mais yow mii tubaarikàlla yow yaa sauvé bakkan, parce que biñ la ko waxee rek dangaa dagg sa yitte, taal sa oto, dem ba foofu, dem jëli maire bi. Yow ñun liñ la joxoon sax matul, nga mottali ko ba pare ñëw nag defal ñu facture lii ak lii ak lii. Man moom xaw ma kande, mais man moom bis ni ki tey loo amati ñëwal wax ma, man it ma taal woo samay nit jàppale la. Waa xamal ne man ak yow benn lañ, dinaa la jàppale bu baax a baax a baax a baax incha allah. Même ba si garab yooyu ngay wax noonu, buñ ci kiyee su ma la ko mënee wutal fii dinaa la ko wutal. Waaw, parce que man it fi may liggéey am na ay dof yoo xam ne des fois dañ leen di jox ay genre garab yooyu noonu pour ñu mën a calmer wu. Waaw.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag waa ñëwal tonton Pape, ñu jox la kàddu gi dara karis.
wax dëgg Yàlla ñun Waaw. Waa kay, ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom.
Naa la wàcce, dégg nga baaba.
Bi nga xamante ni boole nañu, ñoo ngi sant Yàlla suñu borom bi nga xam ne boole nañu ci panel yu mel nii. Ndax lii day wax dëgg Yàlla c'est du jamais vu au Sénégal, musul am. Mbir nag su fekkente ni musul am, wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni da ngay jàllale kàddu, war na lii ñu sénégalais yëpp fësal lii nga xamante ni moom la Rox def. Gis nga ko, lii la Yàlla suñ borom namoon ci yow. Ba tax yónnent yi sax bu leen Yàlla suñ borom yónnee, ci tàmbali bi day neex tuuti, waaye ci biir day am ay jafe-jafe ba ay coow ak xëccoo di ci am. Suñ borom ndam li moom yow rek yaa koy mujjee. Te boo xoolee bi nga tàmbalee coow jiboon na ba ñu bari di dal ci sa kaw, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo la doon encourager pour nga continuer, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni maanaam ñooy ñi nga xamante ni ñoo la may ndam. Parce que tey bu fekkonte ni dañoo ànd ak ñi lay décourager loo, kon da ngay bàyyi, te boo bàyyi woon lii di nga am daani Yàlla ëllëg yomal xiyam. Ndax xoola ñaata bakkan nga sauvé, xoola ñaata jaamu Yàlla nga dimbali, xoola ñaata jaamu Yàlla ñoo nar a jariñu tey ci lii nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom jaarale ci yow. Nga nekk ku jub, ku wone lu leer naññ ni midi. Parce que nag social dafa metti. Boo tàmbalee di def social, billahi lazi la ilaha illallah, ñi lay woo ci caaxaan ñooy ëpp 100 000 yoon ñi lay woo ci nga accomplir sa mission. Te ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon, moom Yàlla gërëm na ko, ndax lu toll ni 2 million, xoolal liggéey ni mu mettee ak am ni mu jafee, mu jël ci biir dooleem ji nga xamante ni moom moo ko liggéey. Su ko neexoon jël ko dem baatare ko ci caaxaanukaay yi, su ko neexoon dem baatare fu ko neex, parce que xaalisam la, moo ko liggéey. Nit nag buy def ci xaalisam day def li ko neex. Kon bu defee ci xaalisam li ko neex, kenn waru ko caa fekk naan ko li nga def ni waroo koo defee ni wala ne moom moo liggéey xaalisam. Xool ñi nga xamante ni ñoo am feebaru cancer, mu nekk jigéen, am ci ñoom yërmande nag, xam ni moom Mame Ndiaye Savon su fekkonte ni mën naa teggi feebar bii, barki Seydina Muhammad da koy teggi. Ndax ku yëkkati ci alalam 2 millions yëkkati ko, président sax defu ko, ministre yi defuñu ko, moom Mame Ndiaye Savon mu def ko te Yàlla tax, Yàlla suñ borom dina ko fay. Ki nga xamante ni tamit moom mooy Jojo Gulo ak yéene bi nga xamante ni am na ko, c'est ça le Sénégal. Lii mooy Sénégal. Sénégal li ñu xam mooy dëkkub teraanga la. Dëkkub teraanga nag, ñi nga xam ne dañoo néew doole ci lañ bokk, ñi nga xamante ni dañoo ñàkk ci lañ bokk, ñi nga xam ne dañoo tumuranke ci la bokk, ñi nga xamante ni amuñu dara ba dara booloo jeex ci lañ bokk. Kon tey ñoom ñi ngi ci kaw de, Yàlla mi ngi leen di jox lu ñuy suturloo, waaye ñi ngi gestu li nga xamante ni mooy néew ji doole yi. Kon amaana ñoom fa ñu jëm, incha allahu rabbul alamin dañ fay egg.
Te Rox, yow fi nga jëm da nga fay egg, ak mboolem koo xamante ni mi ngi ci panel bi, foo leen mënti jëm da ngeen fay egg. Ndax bu doon live bu caaxaan la, wala live bu tooñ, wala live bu kaab, gis naa sax ci biir live bi am ñoo xam ne ñi ngi ñëw di indi ay message naan la diw mi ngi live fële pour déconcentrer la, pour bëgg li ngay def nga bàyyee ko. Da nga xam ne ñooñu nag du ñoom, waaye seytaane moo toog ci seeni xol ngir bëgg a yàq li ngay def. Ana fan lañ mujj? Li nga doon sàkk muy 10 millions, Yàlla suñu borom jox na la ko. Beneen bi nga xamante ni moom lay wax, ñi nga xam ni ñoom la Yàlla suñu borom nara cërale ci xéewal gi nga xamante ni Rox dajale na ko, na ngeen ma déglu bu baax a baax a baax. Xool leen ñaata temps, ñaata jamono la Rox bàyyi liggéeyam, ñaata jamono la bàyyi liggéeyam. Gis ngeen ko, doomam sax da koy fekk ci biir live bi, mu leer la ni sacrifié na dundam ngir accomplir li nga xamante ne mooy mission. Xaalis bii, képp ku ci Yàlla jox, na nga xamante ni nekkul xaalis bu ñuy séddoo, nekkul xaalis bu ñuy pàccoo, nekkul xaalis boo xamante ni dañ ciy wane nii laa mel. Déedéet, képp ku ci Yàlla cërale te defoo ko fi ko tax a jóg, billahi lazi laa ilaha illallah, Yàlla dina la ko woon bëccëgu nar a kàmm. Te loolu boo xoolee coono bii nga xamante ni moom la ci ñoom Rox daj, coono bi nga xamante ni moom la ci mbooleem ñi nga xamante ni sonn nañ ci liñ ci daj, nga bëgg ñu jox la ko, nga ni déedéet, kii kat moo ma doon tapoteel ci live bi, kii kat moo ma doon wax ni waa Touba ci lañ bokk, kon kooku nga xamante ni moo tax waa Touba ñu jox leen, kooku dañ koy jox wàllam. Déedéet, du loolu de. Xaalis bii de, billahi lazi laa ilaha illallah, képp ku ko fajewul malade bi ko tax a jóg, képp ku ci jëndul ordonnance yi, képp ku leen ko jëndalewul seeni garab, wallahi lazi laa ilaha illallah, ëllëg yawmal qiyaam balaa ngay jéggi siraat da nga ko layoog Yàlla. Sénégalais nag ñu ëpp ci ñun, wala boog ñu bari ci ñun, xaalis amuñu ci ngor. Tey jii mën nañoo jooy fii ba ñu jox leen ci xaalis bi, mën nañoo nekk fii lu nekk ñu di ko wax ba ñu jox leen ci, waaye après li ko tax a jóg duñ ko def. Ku xool Fatou Xulle, xool li muy daj ci malade yi, xool coono bu metti bi mu am, ñu koy génne fu nekk, ñu koy sànni muy toltolaan, amul fu mu jëm ak ay malaatam. Kooku de képp ku ko jox ci xéewal gii, billahi lazi laa ilaha illallah, kii am di ci def te gisul kenn, lu ko waay jox dana ko ca def ba mat sëkk. Kon nag maa ngi leen di sant te di leen gërëm, te képp ku nekk ci live bi nga ñaanal Rox, yal na Yàlla yokk xolam ba déwén Yàlla suñu borom defal ko cagnotte ay milliards ba mu tabax ay centre yoo xam ni ci la ñuy sauver ñi nga xamante ne dañoo am feebaru cancer. Yàlla mën na ko de. Gis nga alal mënu koo faj de, gis nga daraja mënu koo faj de. Xam nga mbir mi lan la? Xol bu rafet. Am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko am, waaye Yàlla dénku leen ko, ndax gémmiñ guy nàcc deret du wax jàmm. Kon nag Rox, ca kaw ca kanam. Rox, yal na la Yàlla may ndam. Képp ku tabbal sa ñaq ci cagnotte bii, yal na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira, yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot, yal na la Yàlla làq fu yàq yeggul, te yal na nga jëm ca kanam rek, jëm ca kanam rek, yal na la ko Yàlla suñu borom defal. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di wax ne xam naa ci kanam tuuti damay dem dallu ji, ndax fajar teel laa war a dem fële ci Alfala ci maire bi ngir taxawaay bi nga xamante ne war nañ ko faa taxawu. Waaye nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla, tey nangul Yàlla suñu boroom li nga xamante ni moom la jël def ko ci jaamam. Gis nga lii may ak Yàlla la. Ñaata influenceur ñoo nekk ci TikTok bi, ay milliards yi personnes, ay millions yi personnes di leen seetaan, waaye iñaane nañoo wax luy faj benn doomu aadama. Dama ne nag tey sunum réewum Sénégal ngay gis ku feebar 100 000 war koo faj, ay mbokkam di dajale luñ ko dajalee. Nga gis koo xamante ni opération wala la koy faj matul 100 000, nga gis ay mbokkam di dajale luñ ko dajalee. Ndax li lay firndeel loolu mooy su génnee àdduna danañ rey nag buy jar 1 million, kenn ku nekk dana ñëw wane mbaaxam. Te jamono boobu bu ñu sonnoon ci jamono bi muy dund, feebar bii di feebaru cancer, li ëpp ci ñi mu dal ci Sénégal seeni mbokk dañ leen a woon ginnaaw. Bu dee dañoo nekkoon ci sëy, seen jëkkër won leen ginnaaw. Bu dee dañoo nekkoon ci biir famille, ñu won leen ginnaaw, parce que dañuy wax bu leen sonn ci ñoom ndax feebar bi leen dal dañuy dee. Sénégalais yi ñoo lay njëkk a rey, say mbokk lay njëkk a rey te deewagoo. Ku dégg ni feebar bee ko dal day fay sax iñaanee dem seeti ko ngir lan? Danaan ah moom mii kat sa waay boo loo def ci moom it da ngay sonn dong, waaye kii loo def ci moom da nga koy yàq ndax day dee. Teral yal na la Yàlla fay. Man de yéex naa laa xam, yàgg naa laa suivre nag, mais yéex naa laa xam, waaye xameel gii Ñaan naa Yàlla, Yàlla bu mu dog ba aljanay firdawsi. Képp ku taabal sa ñaq ci cagnotte bi, yal na la Yàlla teral ngën gi teddaange, teraanga àdduna ak alaxira. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci sama biir xol, yal na leen Yàlla fay.
Dëgg la. Maire bi nag su mënee ñëw na ñëw, bu ko defee ñu séddale bi. Yéen lan ngeen xalaat? Parce que balaa ñu fay jóge nii dañuy séddale 10 millions yi, balaa ñu fay jóge nii incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Parce que wax dëgg Yàlla ak yonent bi, soxlawuñ ci ñaar dërëm, soxlawuñ ci dërëm, amuñu dara nag, waaye bu ñuy dee dañuy dee ak suñu ngor. Parce que nag wax dëgg Yàlla ñaari gor ñoom ñooñu jur. Te nag wax dëgg Yàlla éducation bi ñu jox mooy ku ñu may ñu jël, waaye nag lu ñu moomut moomuñu ko, soxlawuñ ko te amuñ ci soxla. Wax ji nag dina bari, waa ñiy wax fréquenté wuñu ñu, xamuñu suñu jikko, looloo tax ñuy wax, waaye ñun ay garmi lañ, ay faris lañ. Léegi dafa am koo xam ne Touba la, kan moo am kii bi bruit bi? Waa léegi liñ fi am lépp, kaa yi ñu am nii mooy ñi nga xam ne ba tey ñoom bi ñu commencé ba tey ñoom lañ doon àndal, muy maire bi yor xale yi ki nekk kër Fass Mbao. Wax dëgg Yàlla moom sax moo gën a yokk a tax nag yëf yi moom la base. Après nag ñeneen ñi ci xaj ñëpp ci la ñuy xajaat, mais ñun bi ñuy def ñun maire bi sax moom moo ñu taxoon a jóg. Mais nag biñ demee ba ci biir ci lañ amaat yeneen cas yoo xam ne dañ cee dolleeku si ak Gigi mu nekk ki dëkk Touba, ki fi njëkk a yéeg expliqué ñu ne ñu moom mu ngi nii Touba pour def, muy xale bu jigéen boobu.
Je pense une dame.
Waa Indaam, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, ñëwal nga def sa demande, parce que yow début ba tey yaa ngi fi woon. Ak maire bi nga xam ne démb tonton Pape Niang dem na jëli ko, ak Gigi mi nga xamante ne tey li ñuy jox nu mu tudd, dañ koy jox jaarale ko ci turam mu dem ci waa Liska, ndax moom waa Liska lay liggéeyal, moom ñooñu lay jox seen malade. Liska tam dinañ joxe sunu participation jaarale ko ci Gigi. Ñun tam ñu ngi leen di gërëm waa Liska, di leen sant, ndax ay jàmbaar ngeen wax dëgg Yàlla, ndax liggéey bi ngeen di def ñun dañ koy rafetlu. Kon nag ñun amuñu lu bari, mais li ñu am nii dinañ ko partager ci yéen, mais dañ koy jaarale ci Gigi mi nga xamante ne yéen yéenay jël ay malaatam. Tonton Pape Niang mi tam liñ naan fekkee ko ci boole, wax dëgg Yàlla moom tamit mu ñëw bokk ci, ndax moom tam dafa yor ay malade mental yoo xamante ne 20 malade ak lu tegal, te feebar feebar la rek di dundalee chaque jour, ñoom ñëpp moom moo leen di dundal. Léegi moom tamit muy sunu papa bu baax ñu boole ko si. Léegi xale yi nekk foofu, Jaara Cees yóbbu na fa ravitaillement, yóbbu na fa lekk, yóbbu na fa naan. Beneen deuxième ravitaillement bi war a ñëw léegi dañ koy jox Joojo Gulow, moom moo ñu ko war a jox ravitaillement bi nga xam ne nee na moom lay jënd pour dimbalee ñu ko sunu cagnotte bi. Ñu koy gërëm bu baax moom tamit Joojo borom Maison Rose bi, macha Allah, mu nekk nit ku baax nag, nit ku mën a def tam social, parce que tey suñu social bi mënoon naa bañ a ñëw ci ñun, mais wax dëgg Yàlla xeebuñu benn yoon. Waa assistance am la kii, assistance am woo ma ne ma Joojo nee na offrir na leen ay ravitaillement, ñu rafetlu ko nag bu baax, ndax mënoon nañu woo nga bañ a ñëw wala nga xeeb mais defoo ko. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi moom ravitaillement boobu tonton Pape ñun dañ la koy jox ravitaillement bi Joojo di ñu indil. Assistance bi jox naa ko sa numéro, xam naa dina la woo, dina la indil ravitaillement bi nga xamante ne foofu. Léegi bi nag xaalis bi moo nekk soins yeeg yooyu. Léegi lan ngeen gisoon pour ñu jox ko maire bi nekk Fass Mbao ak xale yi? Ñaata ngeen gis pour ñu jox ko? Parce que man li may def du man maay jël décision bi, ñun ñëpp dañ ciy décider ba d'accord ñu def ko. Lan ngeen gis pour ñu jox ko maire bi?
Princesse Ndiaye, loo xalaat?
Yéen ñëpp ak commentaire yéen ñëpp a ngi ci, lan ngeen gis pour ñu jox ko maire bi?
Parce que il faut nga détaillé ne ñaata malade la.
Non, maire bi am na 16 xale ñoo fa nekk ak ay mag ñeneen ñuy jóge Touba.
Muy fay kër.
Waa muy fay kër. Ak yooyu ba pare am na 16 xale yoo xam ne ñu nga fa, mag ñi tamit ñu nga fa. Vraiment wax dëgg Yàlla, lan ngeen gis pour ñu jox ko maire bi ki nekk Touba tamit, xale bu jigéen bi jóge Touba di dem di defi te mu ëmboon 8 mois te mu am cancer bi mu ëmbee. Kooku tamit dinañ ko ci jox vraiment, ndax moom moo fi njëkk a yéeg expliqué ñu, moom tam kaaw man intéressé na ma. Waaw, léegi yéen lan ngeen gis pour ñu jox ko maire bi?
Waaw, maire bi comme moom moo kooku rek la woon, mooy mignon, mooy maire bi.
Nañ ko jox 5 yi rek ko 10 la te moom lañ.
Non, 5 bari na, Major. Man moom déedéet.
Comme 16 malades la wala?
Non, mënuñu koo jox 5. Mënuñu koo jox
Waaw, ñeneen ñi nañ wax seen xalaat. Prince Ndiaye. Adjana.
Major, 5 millions day xaw a bari tuuti. Du nay du soxor. Comme xam nga.
Non, xalaat
Nañu jéem a xool peut-être limite limite limite, je pense que ne 3 millions.
Gannaaw trois laa xalaat.
Bu ñu gën a concentré Si local ah.
Mais man 3 millions laa xalaat.
Waaw, man 3 laa gis daal.
Commentaire.
Comme xam nga, bu ñu bañ a dem à la pif daal, man pour man 3 millions baax na. Comme xam nga.
Laa gis de.
Mais man 3 millions laa amoon sax xalaat bi, mais dama doon xalaat yéen ngeen wax pour ñu jox ko, ndax Gigi tamit dañuy kii jox ko, parce que moom tamit dafa yor ay malade te moom ambassadrice ci wàllu cancer te day liggéey ak waa LISCA. Léegi ñun li ñuy jox waa LISCA ci loxo Gigi lañ koy teg, parce que moom tam am na ay malaatam yoo xam ne da leen di faj. Keroog rek yóbbu na ay nit pour ñu def test bi gratuite. Waaw, continuer leen ngeen waxaat seen avis bañ d'accord
Waaw, vu que comme moom la dame la, moom noonu day kii, dafay recevoir, day héberger ay malades quoi. Léegi est-ce que du ngeen ko yokkal tuuti comme ça moom bu fekkee mën na am emplacement quoi, am terrain boo xamante ni dafay nekk loo xamante ni à long terme lay nekk, du nekk loo xamante ni dafay arrêté fii.
Non, loolu affaire gouvernement la daal. Lii kat bu ndaw la rek, moom nee na am na.
Non, xam naa moom comme day recevoir, waaw, comme day recevoir ay kii, day héberger ay malades, tandis que léegi bu fekkee loolu ku nekk léegi ku malade Waaw.
Ay ma wax la Zal. Zal, bu ñu ko joxee 3 millions yi, moom mooy xool nu mu koy organiser, parce que du ñu entrer ci yenn fonds yi tam. Moom bu dee nit ku réaliste la, dina jël 1 million bi dem ubbi ñaari néeg ak douche, mu génn ci location 450 000. Nañ leen waxante dëgg rek te Yàlla kese tax.
Yeah, dëgg la.
À l'heure où nous sommes, 450 000 c'est trop. Na jël 1 million bi jënd ciment ak béton, jéem a aménager ñaari néeg ak douche, mu déménager, vu que ne am na terrain. Lii gën a jafe am na ko mooy terrain. Man boog ci sama avis bu gàtt quoi.
Waaw, foofu laa doon waxee. Regina.
Léegi man laa bëgg. Ok, go ahead.
Wax leen rek lan ngeen xalaat yéen ñëpp, même waa tim commentaire, yéen tam yéen a ngi si biir. Ñun dañuy wax li ñu xalaat rek, yéen tam ngeen wax li ngeen xalaat, ñu xool.
Waaw, man de rek lu ma xalaat mooy comme li Xajaana wax, maire bi ñu fexe ba mu taxawal loo xamante ne dina fa mën a dugal ay nit, loo xam ne samp na daal, lu taxaw nga xam ne ëllëg bu ñooñu wéree génn, ñeneen mën fa dugg.
Non.
Ñu fexe ba jox ko loo xam ne Waaw, dina fa waaw.
May. May ah, ñun xam nga, man xam nga affaire sénégalais dafa xaw a doy waar. Man jóguma pour jël kenn en charge, acte laa def, acte boo xam ne su ma ci paree pare naa ci. Mais tey koo fi songal tabax bu ciment pare danaa la ah, yaa ma ko kiyal, yaa ma ko lii, aw ma ku lu ma songal kii que ce soit, acte la rek.
Léegi moom mu nekk non pour lu symbolique daal, loo xam ne taxaw na mu symbolique mu
Gis nga fi mu ne nii yéen affaire tabax ngeen wax, man mais man pour man santé moo ëpp avant tabax.
Moo ëpp mu ñu faj.
Waaw, xale yi dañuy dem
Na faju ba pare.
Luyaas tam xam ne dafa metti luyaas.
Waaw, mais luyaas lu mu métti métti métti, faju moo ëpp solo fi mu toll nii. Fi mu toll nii tollul ci tabax pour man, ci sama xalaat boobu. Man fi mu toll nii ci faju la gën a toll ko ci tabax, parce que mënoo tëdd nga feebar ngay xalaat tabax. Tabax day fekk nga àttan ko. Kër soo koy dem ba koy tabax day fekk nga am wér-gu yaram bii tax nga suur këll ak wér-gu yaram pour mën koo def. Man sama xalaat bu gàtt.
Loolu tamit
kenn wax ci moom tabax.
Waaw, te ba pare xaalis bi Cancer la.
Faju la ñuy wax, faju. Parce que tey bu ngeen fi waxee affaire tey da ngeen koy tabaxal, andi ngeen fi problème boo xam ne du motal te du ko dem fenn, ku ne xam ne ciment dafa cher.
tabax sax taxu koo jël.
Moom wax dëgg Yàlla 3 millions du matal
Li ngeen koy jox, jox leen ko pour mu faju, mais pas mu dem tabax.
Non, moom kay na faj xale ya fa nekk rek, jëndal leen ordonnance. Man xale yee tax de, man maire bi fa muy dëkk ak wax dëgg Yàlla yonent bi, man xale yee nga xam ne dañoo tëdd Ñii
Roro. Ay tabax moom bu ngeen ko fi waxee moom maçon yi rek ëpp na 3 millions. Kon nag ay tabax ak yooyu jarul sax ngeen ciy wax moom. Jox leen ko xaalis mu xam moom mu def.
na jënd na jënd ay garab rek comme garab la soxla.
Ba pare xale yi sax la nag xale yi ñun xale yi sax ñun lañ ko defal, parce que xale yi lañ bëgg. Moom nee na maire bi li mu wax fii xam naa da ngeen koo fàtte. Nee na xale yi dañuy bëgg a dem faju ji, duñu am paas sax pour dem, mujj gi sareet la ñuy jël. Nee na des fois day bëgg a dem pour def kii ordonnance yi day dajaloo te du am lu mu ko jëndee. Kon ñun lii ñu koy jox pour mu jël ci xale yi nga xam ne amuñu ay moyens, mu defal leen ci ay soins.
Xam naa nag du doon lu mais même bu dee xale bu nekk trois séances, quatre séances mu am ko sax ci ay soins baax na, ndax feebar bi dafa cher, mënuñu ne dañ leen di jël en charge en vie. Dañ koo def rek benn geste boo xam ne suñu participation la ci octobre rose bi. Après nag bu paasee, ah, bu jamono neexee rek luñ leen mën a dimbali waat, xam ngeen numéro maire bi ngeen dimbali ko. Mais nag ah, jëluma fi engagement naan damay
Kon nag laal leen ko trois, laal leen ko trois mu jëndi ay garab.
Jox ko loolu parce que man le fait que mu yéegoon ne am na terrain, comprendre le fait que mu yéegoon ne am na terrain, limaale aussi
Na ko gouvernement bi tabaxal wala case des tout petits.
Waaw, ba tey.
Wax dëgg Yàlla, wala ministre bi yor affaire des enfants, wax dëgg Yàlla, waaw.
Le plus important.
Ah.
Pour man, kan mooy écho? Xaar leen ma dem ñëwaat.
Ok.
Comme moom comme affaire faj moo tax ñu jóg, nañ dem rek ñu faj xale yi, dem hôpital xool.
Xam nga affaire sénégalais fii tey buñ fi déggee dara suba dañuy ñëwaat ne yow yaa ne woon danga may defaral lii. Man xam naa li ma la wax parce que taa yee ci ginnaaw am na benn koo xam ne dafa demoon ci benn place fii di kooku day dem borom place bi di ko sarax tout le temps. Mu dem fa benn jour, saa bu ñëwee borom place bi ne ko ah tey aw ma, mu jékki saay na fa dal daanu ne dañoo damm kiyam, dem woo guy gi ne dem woo guy gi pour mu ñëw defal ko interview ne borom place bi da koo damm. Est-ce que yaa ngi dégg affaire sénégalais dafa xaw a doy waar? Waa.
Voilà, man pour man acte bi macha Allah, rien à dire. Ñu bañ a yem ci octobre rose bi, loolu rek message la pour moom.
Dëgg la.
Waaw, mais mënuñoo faj ñëpp aussi.
Pour malade la woon daal, nañu leen ko jox ñu faju. Pour malade yi la woon, na malade yi dem faju ji.
Man moom pour man.
Pour xale yi, insister leen ci xale yi, foog ngeen insister ci xale yi parce que wax dëgg Yàlla lii buñ ko defee xale yi gën a yokk tax, parce que xale yi fi tëdd seen bët yi dem, seen kii yi xale yi jeex tàq, amuñu fu ñu kii. Nañ ci jël, na jël xale yi dugal leen ci bus, ñim ci war a jël seen soin yépp mu jël ko ci seen soin. Am nañ seen ravitaillement, buñ ci tegee 3 millions c'est bon ci li ma xalaat.
Am nañ ravitaillement 3 millions c'est bon. Léegi yow dañuy
Salaam.
Waa Faa sama doom la, yaa ngi ci jàmm Fatou?
Ah, maa ngi si jàmm. Ah, macha Allah, macha Allah.
Sama xarit.
Fall Ndéné, ma ne ko chaque jour li ma lay wax rek mooy li ma lay wax ci suuf rek laa lay wax ci kaw. Loola sa xol may rek, sa fit dina la ko jox, ndax am nga jom, am nga fulla, am nga fayda. Xëy na nag ñi la xamul rek ñooy wax, waaye ñi la xam dëgg, fréquenté la, fréquenté ti la, sa yéene ëpp na lii. Te balaa heure bii déwén Yàlla nañ koy kañotal mu nekk 30 millions.
Amiin.
Kenn gënu la Fall Ndéné. Lii de man a ma sañoon maire bi buñ ko joxee 3 millions, comme am na ravitaillement, ñu jox ko 3 millions. Pape Niang ñu xool dañ koy joxal, ndax moom it dañ ko sas pour maire bi. Ndax maire bi moom it pour fàtte ci responsabilité am nga ko teg.
Waaw.
Digi aussi mu ngi fi ak ki nekk Touba.
Waaw.
Voilà, te doo am tamit dina am ñenn ñoo xam ne peut-être tamit ci ay benn benn lañuy daal di doon ñu ko mën a jox.
Même di
Mais wàllum tabax mu xaju ci. Mais bu ñuy wax wàllu tabax it mënu ko, na fondement rek matul 3 millions, wax maag leneen. Te comme pour malade la, ay malade faju la gën a soxla. Te di soññ rek sunuy jigéen ñi, dee leen def, dee leen dépisté wu. Di xool ndax feebar bi metti na, tàng na, te ku mu dalul rek peut-être mënoo koo xam. Man daal loolu laa ci amoon lu ma ciy wax. Yow moom jàmm rek ngay am.
Dëgg la, merci waay Fa sama doom borom France, sama xarit bi.
ku la fréquenté wu rek moo la xamul. Billaay kenn gënu la. Ma ne ko kenn gënu la, kenn gënu la, ñu ngi lay xaar.
Waaw, merci beaucoup.
Ma ne ko ñu ngi lay xaar, allez, ok.
Ok. Ah, ñii de ñu ngi naan quatre. Non, maire bee tam dañ koy jox. Maire bee tëdd hôpital ne maire bi tam ci la bokk, maire bi tam dafa nekk cas urgence de.
Bari trois lañ wax. Waaw, trois yi baax.
Waa léegi nañ xool trois yi rek en attendant ñu continuer. Ngeen xalaat léegi nag kii nag lan ngeen xalaat si Guigui? Pour Guigui ñu jox ko ñaata?
Léegi man ma wax li ma xalaat man.
Waa ñëwal.
Maire bi 3 millions. Ki nekk Touba 1 million 500. Maire bi Pape Ndiaye, waaw, ba léegi rek.
Un million baax na. Waaw.
1 million baax na.
Waaw, nekk Touba.
Waaw, 1 million.
Xam nga 500 day indi problème.
Non, xoolal, ñoom ñaar laa bëggoon a boole benn 3 millions, mais comme 1 million baax na, baax na. Maire bi nekk Touba 1 million, maire u démb bi 1 million, 5 millions dem na.
Waaw.
Nga jox Gigi. Gigi moom ñaata lañ koy jox? Xam nga tamit ñooñu tamit ay malade yu bari lañ yu bootu ci ginnaaw.
Ñu boot ci ginnaaw. Est-ce que duñ ko jox deux? Waa Liska ñu jox leen 2 millions
Jox leen deux, waaw, parce que ñoom ñoo xamante ne ñee sax deux.
Ñu jox Gigi, ñu teg ko ci loxo Gigi waa Liska.
Waaw, 2 millions.
Non, 2 millions baax na. Wala
2 millions baax na, waaw, baax na, baax na.
2 millions, c'est bon, baax na. Geste bi moo ci am solo. Geste bi moo ci am solo.
Wala.
Gigi deux baax na.
Léegi Roro lii.
Princesse Ndiaye, continuer ci fi nga nekkoon.
Princesse Ndiaye, continuer.
Bàyyiwuñ ma ma wax sama avis.
Continuer.
Dañu laa jide ba ma réer. Garaawut, xoolal léegi Rox nii di nga am quelques avis boo wàccee sa live nga wax ak ñi nga war a wax.
Non non mais Continuer li nga doon wax.
Ah, man li ma bëggoon a wax déjà réeral ngeen ma. Man li ma bëggoon a wax, sama xalaat li ma bëggoon a wax.
Da nga ne maire bi trois, da nga ne maire bi trois.
La wax, mayel li ñu wax.
Dama xam lan laa bëggoon a wax.
3 millions, dégg nga rek. Maire bi 3 millions. Gigi 2 millions. Ki ne ci pap maire bi feebar bi nekk ci pap kii ñu jox ko 1. Ci sama xalaat damaa wax rek. Ki nekk ci Pape Niang, maire bu feebar bi ñu ko joxee 1, ñu xool lu ñu jox Pape Niang pour ay malaatam. Gigi jël 2 wo, maire bee jël 3, ki ci Touba jël ki ci Touba pour benn personne la mën nañ ko jox 500. Man pour man 500 000 parce que kooku benn personne la. Kii mu ngi yor malade yu bari. Buñ ko boolee 3 millions, suñ ko compté ki ci Touba buñ ko joxee 500 000, jox waa Liska 2 millions, jox nu mu tuddati kii, réer naa man tamit demal waa Touba 1 million, c'est bon.
Léegi Roxu, lii suba mën nga koo lijjanti, nga xalaat ci bu baax yow ak say nit ci suuf, parce que là on est confus.
Yii man kay xaaruma suba, tey fii laa koy lijjantee, raxas ku nekk dem. Ah, princesse Ndiaye, subaay la.
Rox, damay ñëwaat rek ak sama xalaat bu gàtt.
Xalaatuma ko, man kay tey la ñuy tàqalikoo ñun ñëpp, ku nekk dem sa yoon, amul lu ñu fii xëyaat.
Li ngeen wax léegi baax na, li ngeen wax noonu.
Princesse jàpp ci rek, man kay léegi laa koy wax léegi rek, ñu séddale ko rek, ku nekk dem rek Man sama bopp oyof, keneen ak keneen boppam oyof.
ko xaalis bi ku ne dem.
Boo fi xaaraatee bu suba sax da lay gën a yokk ay problème. Yéen kay xalaat leen rek, na ku nekk joxe sa xalaat rek, ñu xool lan moo raisonnable ñu teg ko rek, bu paree ku nekk dem.
Sama xalaat moo tax ma yéegaat. Maire bi 3 millions yi baax na. Gigi 2 millions yi baax na. Pape Niang, maire bi mu yor tam dëkk Tivaouane Peulh, 1 million yi baax na. Pape Niang boo leen ko mënee joxaat 500 000 mu ànd ak ravitaillement moom baax na. Ki nekk Touba 500 000 baax na. Ak malaat yi nekkoon ci suuf doon bind DJ moo ak xawma ñooñu ku ci nekk. Koo ci am leen compal leen compal leen parce que ñi ci bët ñi fi yor feebar bari nañ.
Waaw, DJ moo am na benn xale bu
Ku nekk nag soo paree li ci des ay 2 millions moo ciy des xawma nga compal leen 250 000, 500 000, 250 000 mu jeex.
Merci beaucoup.
Waaw.
Parce que boo xëree tamit jox kenn tamit fekk ne groupe lañu du doy na.
Mu ngi noonu. Waaw, ñi si des ñëpp 250 000, 200, à part ki nekk Touba 500 000.
Parce que yëpp laa doon bind.
50 000.
Babilo, Reprendre li nga wax yëpp laa doon bind nii actuellement, bind naa avis ñëpp.
Parce que dañoo bari. Kii laa wax nu mu tudd, maire bi nekk Fass Mbao 3 millions, Gigi 2 millions, Pape Niang maire bi mu yor te nekk Tivaouane Peulh 1 million. Pape Niang am na ravitaillement, dañ ko dolli 500 000 ci ravitaillement wam. Ki nekk Touba ñu jox ko 500 000, ñi ci des ñu 250 000 leen 300 000, parce que ñoom it yoruñu ay malade te ñii dañoo yor ay malade ñoom bu ko defee ñu mën cee jënd ay garab.
Am na sax maire bi fi yéegoon tey ci suba te ba pare oto bi képp kii bi oto bi.
Waaw.
Xoolal ki nga xam ne oto bi moom moo képp ween bi. Waaw, maire boobu tam ndeysaan moom tam gisoo bi mu ñëwee sax bi muy wax problème bi sax da koo jaarale si keneen, dane keneen la dal.
Ñu bari ñu bari ñu bari ñu ngi ci suuf. Soo paree dañ lay won seeni preuve ak seeni ordonnance, nga jàppale leen, bindal leen 250 000, 250 000, mi ngi noonu. Bu dee Pape Niang 500 000 dafa tuuti, maa ngi gis ñu naan dafa tuuti, dafa tuuti, kon ñu jox ko 1 million.
Non, Pam Ñaa nañ ko jox 1 million ci li ma xalaat.
Rox, man daal leen rek laa si gis lu ñu war a changer mooy ki nekk Touba moom nañ ko jox 500 000 yi. Baax na, parce que moom benn personne la.
Waaw, te ba pare am na dafa mel ni ñàkkul noonu daal, am na jëkkëram mu ngi koy jox ay kii bu amee 500 000, même man 500 000 sax laa ko xalaataloon de, Yàlla rek a ma tiim.
Ñaar ngeen di jox 1 million, ki ci nekk Touba moom mooy 500 000. Après li si des nag, ñoom di jëmoo seen malade yeeg ñi leen ñeneen ñu 250 000 la, 250 000 la, 10 millions. Boo déggee tur bi da nga yaakaar xaalis bu bari la, mais buñ ko séddalooyee rek du mat dara. Te vraiment nag ñi ngi ñaanal ñëpp nag. Rox du ministre, du directeur, da ngeen dem, ngeen dem fële, ngeen jox carte yu rouge yi, taxaw buntu palais, ñu fal ko ministre de la santé.
Léegi xam nga léegi nan la ñuy def tey? Léegi nañ lijjanti Pape Niang, maire bi ak Gigi, cas urgence. Léegi li ci des nii après, bu nekkul tey tamit suba ñu tas tasal ko comme malade yi nga xamante ne ñeneen ñu ndaw ndawaan ñi, comme ki ma dijjee moo am na ku ma indil sànq ak maire bi fi yéegoon te oto bi képp ween bi. Waa maire boobu noonu te oto bi képp ween bi, buñ ko mënee jox 250 000 ñu jox ko. Moom mooy ki fi yéegoon doon wax naan ween bi oto bi moo ko képp, njëkkate ci la dem dañoo kii feebar bi. Yónnee na ma nag ay photoom. Wax dëgg Yàlla, benn ween bi sax dañ koo dagg, gis naa photo yi, ku dee ñu ber la. Waaw, moom ba tey mu ngi faju et tout, mais xam naa dafa am kees sa faju bi dafa metti, même boo amee ay moyens sax ñu jéem koo dimbalee. Après daal yu sew sewaani mën nañ koo tas tasal, mais l'essentiel bi mooy ñi maire bi, Pape Niang ak Gigi ak ci dëkk Touba.
Léegi boo calculer Pape Niang 1 million ak 1 million
500 la pour le moment. Li ngeen fi limagum yëpp 6 millions 500 la. Mooy Gigi 2 millions.
Waaw.
Mère Fall 3 millions, Pape Niang 1 million, Touba 500 000. Donc actuellement au total ñu ngi si 6 millions 500. Ma tëjaat sama micro.
Waaw, baax na bu nekkee ci loolu. Léegi am na ñeneen ñoo xam ne tamit feebar nañ ko te ñu ngi faju. Man mii des fois da ngay gis nii ko, mais nag amul ngay dem jëli ay photo cancer Google. Man dijjee moo am na xale bu ma won, xale bi tamit am na xale non meeru dem bi te nee nañ 1 million lañ koy jox. Buñ ko joxee 1 million yi, Pape Niang jëndal ko ci ordonnance.
Adjana, Adjana, da ngaa juum de, da ngaa juum, 7 millions 500 la. Parce que Pape Niang 2 millions la.
Mënul nekk 7 millions 500. Taxawal, ki nu mu tuddati, Pape Niang 1 million ngeen wax.
Non, da nga naan Pape Niang 2 millions.
2 millions lañ koy jox.
Voilà, 2 millions, 1 million yi pour moom la, 1 million yi pour maire bi feebar.
Ok, donc c'est bon, kon 2 millions.
Waaw.
Vas-y.
Léegi ak 2 millions Gigi muy 4 millions, ak 3 millions maire bi nekk fële muy 7 millions, ak 500 mille ki nekk Touba muy 7 millions 500. Kon 2 millions 500 moo ciy des. 2 millions 500 yooyu, maire bi keeku ñu kepp ak ñeneen ñi, bu ñu leen 500 mille ak 200 mille, ku ci nekk lu sa wërsëg nga lekk ko ci.
Leen fàtte frais yi aussi, frais envoyé.
Envoyé tamit da ngeen ko ciy calculer.
Frais yi ou pas, il faut ngeen xam ñu xam loolu aussi, bu dee bu koy jox da koy def frais yi.
28 000. De toutes les façons lépp dañ koy bind.
Waa léegi les personnes concernées duñu ñëw jege si ñun ñu wàcc may leen wala?
Man maa ngi wàcc sax, may maire bi mu ñëw.
Dañu ñëw yéeg fii ñoom it ñu wax.
Maa ngi wàcc. Léegi moom dama leen bëggoon remercier rek. Remercier leen bu baax a baax a baax, commencé ko si Xajaana, Jeyna, yéen ñëpp ba ci suuf, Rimouche, yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Initiative bii ngeen def jàppale si Rox, te du tey kese, yàgg nañ ko, yàgg nañ suivre ñun ñëpp. Man ak Regina mi yàgg nañ ànd ak Rox depuis bi ñu nekkee xale. Xam nga kii dañ ko xam bu baax, si lu mu nekk ñun dañ ko ciy fekk, parce que xam nañ ko, yàgg nañoo ak moom. Waaw, tuuma nag gor lañ koy teg ak wax ju ñaaw yooyu yëpp. Kii xamul yii, lii la xam, def lu baax ak wax lu baax. Ñu koy ñaan Yàlla. Rox, ñoo ngi lay ñaan, maa ngi jël témoin ñi nekk ñëpp, ñoom major, ñoom ñëpp. Rox, ngir Yàlla ak yonant bi, sa statut social dépassé na ay xuloo ak ay xeex ak ay tontante. Rox, ngir Yàlla dañ la koy ñaan, àndal ak ñii nga war a àndal ak ñoom Rimouche, jàppale ñu si lii. Ñun lii lañ xam, dépassé nañu cadre ay xuloo, ay xeex ak yooyu. Yow Pikine nga dëkk, fu lu nekk gis nga ko, star bu nekk ñëw na Pikine, xam nga lépp, dégg nga. Fi mu ne nii da ngay def lu baax, nit ñi di ko dégg, di la ñaanal, di ko waxtaane. Ñun loolu lañ xam. Continuel si chemin bi, continuel si voie bi, continuel si statut bi.
Lii rek lañ lay ñaan, Rox. Boo demee ba soxla conseil, ñii koo si waxal mu conseil la. Ngeen nekk seen femme développement, di waxtaan, di fecc, di kaf, di ree. Àdduna dafa jeex ba pare, life is short. Ngir Yàlla ak yonent bi, Rox, lii rek lañ lay ñaan. Man lii kese. Tey ku la laal suñu xol day tàng, ku la laal suñu xol day jóg. 10 millions yi nekkul 10 000 euros yoo xam da nga ko jël def si ay complot ourdi wala dara. Lii da nga ko jël jox ko ay jaamu Yàlla yu feebar, ñoo xamante ni dañ ko soxla tey. Tey pansement, ku ci def pansement tey, ndax cancer dafa metti. Man nekk naa malade mu cancer, am leucémie, ñuy changer deret bi chaque jour, barke Alxuraan karim. Kon lii nga def nii, Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Yàlla fay ñi la si jàppale yëpp yëpp yëpp, ak képp ku si dugal dërëmam, ak team commentaire ak ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Amiin.
Waaw, loolu rek laa amoon si li may wax. Rox, góorgóorlu.
Amiin. Saliou Diop sama xarit bi, dinañ wax après.
Ok, allez, au revoir.
Sama xarit bi, merci beaucoup.
Waa léegi Ro.
Waaw.
Léegi comme tababi loolu mu wax noonu baax na, am na solo, mais gis nga boo fi ne ñu séddale ko ñeneen ñi, boo wàccee di nga gis tonu message. Il faut être bien précis.
Waaw, loolu Waaw, ba pare am na ñoo xam ne Google la ñuy dem génn fa ay photo.
malade bi. Waaw, léegi xam nga man lan laa bëgg, sa maire bi yor xale yi, ñu dee rek jox ko 4 millions, comprendre nga?
Voilà.
Ñu jox maire bi 4 millions.
Waaw.
Parce que dafa yor ay xale, day fay location.
Ak ñu mag sax, ak ñu mag ak ñeneen ñu mag, princesse, ay xale ak ay mag.
Ci maire bi. Léegi boo joxee maire bi 4 millions, 1 million 500 yi nga séddale ko malade dijémoo bi ak keneen ki ñu indi. Non, waa camp pénal loolu après naar bi dig nañu bu indee loolu ñu féetale ko waa camp pénal.
Waa camp pénal, dëgg la.
Waaw, bu naar bi ñëwee ñu féetale loolu waa camp pénal. Léegi maire bi 4 millions, 1 million 500 yi nga séddale ko dijémoo ñu la indil, ñu nga gis nga séddale ko ñooñu. Ñeneen ñi nañu wax baax na. 2 millions Gigi, 1 million tonton Pape, 1 million kee, mu jeex.
Waaw, loolu tam idée la. Léegi kon nañu d'accord ci loolu ba pare. Lan laa doon waxati sax? Kii maire bi, maa ngi dégg ñu naan courant maire bi. Maire bi buñ ko joxee 1 million yi, dañ ko koy jox pour Pape Niang xëccal ko ci courant, defal ko ci ay frais de soins, ordonnance yeeg yooyu, pour mu nekk ci jàmm, xëccal ko ci courant. 1 million maire bi mën nañ ko ci xëccal courant bu matee 200 et quelques mille, 800 000 yi ci des mu di ko ci joxe dépense, di ko jëndal muy lekk. Man maire bi, man dinaa jël numéro maire boobu moom, bàyyi leen ma rek ma waslu ci àq. Man dinaa fexe ba am numéro doomam bi, dinaa koy woo, dinaa xam maire bi man ci li muy nekk tout le temps. Léegi tonton Pape Niang, buñ ko joxee 1 million pour maire bi, maire bi 1 million yi mën na see jàpp en attendant, xëcc ci courant, jënd ci ventilateur, def ci ay soins laataa muy jeex, Yàlla mën na indi leneen. Du noonu wala yéen gisoo leen loolu? Mais li princesse wax tamit ba tey mën nañoo taxaw ci loolu ñun ñëpp. Ñu jox maire bi 4 millions yi, comme am na ravitaillement, jox Gigi 2 millions muy 6 millions, jox maire bi nekk hôpital 1 million muy ñaata? Xaw ma mën a naan sax muy 6 millions, mën na maa mën a calculer 3 4, waa 4 millions plus de 6 millions, ak ki nekk hôpital muy 7 millions, ak tonton Pape Niang muy 8 millions, ak kan ke ki dëkk Touba.
500 000.
500 000, mu nekk 8 millions 500. Léegi maccaat bi ci des ñu dajale malade yu ndaw yi nga xam ne mooy maire bi fi ween bi oto bi kepp. Maire bi bu ñëwee ñu jox ko ci 250 000, xale bi ñu kiitam indil nu mu tuddati, waa di jéem moo waa xale bi ñu indil tamit ñu xool man dafa dina jàpp ma ci.
Léegi roo.
Waaw.
Léegi man pour gën la yombalal séddale bi, ah.
Waaw.
Yow cas additionnel yi mooy kaawu dijjëmoo bi ak maire bi affaire bi kepp, ah.
Waaw, man ñaar yooyu laa am ci lu ma leer nañ. Yeneen yi nag man
xanaa moo la leer nañ. Déglu nga, xam nga yow da nga bëgg a débarrassé wu ci affaire bi. Léegi pour mu yomb, ah. Maire bi 4 millions. Maire bi 4 millions. Gigi nga jox ko 2 millions 500. Déglu ma rek, bàyyi leen ba ma daane. Gigi ngeen jox ko 2 millions 500, ah. Tonton Pape ngeen jox ko 1 million ak 1 million maire bi, foofu tamit 2 millions day dem. Ki nekk Touba 500 000.
Léegi 500 000 yooyu bu fekk c'est 2 millions 500 Guigui.
Mais Guigui, d'accord ma ci 2 millions 500 yi, Princesse Ndiaye. 500 000 mën nañ ko tas tasal feneen, nañ ko jox 2 millions yi.
Kon baax na kon jarul ma yeggale.
Non, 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 xaaral, Princesse Ndiaye, jaru ngay mer, eggalee leen, ñun ñëpp dañuy jox suñu
Ay Rox, meruma, meruma, meruma.
Da ngay mer.
Mais damay proposer, billahi meruma, damay proposer rek.
Yow kay da ngaa xër.
Xam nga lan laay bañ, xam nga lan laay bañ, ah? Mooy tas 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 yooyu day indi ay détails.
Rox, su ma sañoon Xalaat ki nekk Touba nañ ko jox 1 million au lieu de 500 000, parce que moom tamit dafa bokk ci malade yi njëkk ci panel bi.
Léegi 1 million yi. Un million yi
Mook waa maison bi. Na ko jox 1 million. Bu ñu xool ne benn nit la, ni ñu joxee maire bi 1 million, na ko jox moom tamit 1 million, mu nekk rond. Bu ko defee li leen def nga séddale ko ñu mujjee ñëw, parce que nekk Touba tamit ci malade yi njëkk a ñëw, moom moo tax ñu gënoon def cagnotte bi ak xale yi.
Mais xam nga tamit wax dëgg Yàlla, xaaral Guigui, waa Liska ñooñu, wax dëgg Yàlla yonent bi, ñun dañuy def rek geste ak acte. Mais wax dëgg Yàlla ñooñu suñu 2 millions yi sax day mel ni gàllax ndiku ci ñoom. Ndax ñoom état da leen di jox, ñëpp da leen di jox. Ñooñu dañuy am ay budget marché 50 millions, 100 millions déjà. Mais ñun rek, comme ay sénégalais lañ te gis nañ ñoom ñu ngi dimbali ñu, ñun dañ ciy participer, xooluñu ñoom li ñu am. Waaw, mais pour man 2 millions baax na ci ñoom. Loolu xam naa ne moom day mel ni rek benn tàngal bu ñaar dërëm ci ñoom, mais pas mal. 500 000 yi du ñàkk.
Waaye xoolal, tonton Pape def na demande.
C'est le geste qui compte.
Maa ma jël ko.
Geste bi rek mooy compte. Même boo ko joxoon tamit 100 millions dara du mot. Mais geste bi nga jël déjà jox ko 2 millions yi, pour man déjà c'est bien.
Waaw, ku nekk Touba moom na ko jox 1 million rek, 500 bi day tuuti ci moom.
Waaw, asalaamaaleykum beneen yoon.
Waaw, tonton Pape.
Waaw, maa ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di wax ne maa ngi teewlu pas-pas bu rëy bi nga xamante ni maanaam moom ngeen def ci wax dëgg Yàlla sunu yaay Mariama Diallo ak ki nga xamante ni mooy malade yi nga xamante ni moom laa yor. Amaana sax bu leen neexoon ngeen ne malade yi Pape Niang social yor bokkuñu sax ci.
Waa léegi maire bi yor xale yi moom anamu? Fatou Khoule, Fatou Khoule anamu? Moom du ñëw.
Personne concernée. Ta Fatou Khoule, ta Guigui, yéen ñëpp leen s'il vous plaît, parce que lii dafa bëgg a débarrasser.
Waaw. Dëgg Yàlla.
Boo yoree numéro mu woo ko mu ñëw.
Man de benn téléphone laa yor, Princesse Ndiaye. Xanaa tonton Pape woo ko.
Guigui na ñëw. Maire bi ci maire bi ñëw ak ki nekk Touba aussi na ñëw. Ñaata personne ngeen lim fi ak Pape Niang?
Une dame la tudd. Une dame.
Léegi ñu may leen ñoom ñu yéeg.
Oui, xaama wàcc.
Yéeg.
Mais maa ngi koy xool, su ma gisee jël ko.
Non, mais ñëwaguñu.
Maa leen xool, gisuma leen. Mouhamed bu ko gisee na ko woo mu ñëw.
Wax avant tonton Pape di wax. Man, je suis du même avis que Princesse. Mère bi, franchement, moom moo nekkoon genre moo nekkoon ni ñu koy waxatee sax, collimateur bu lii yëpp moo si moom lañ jëlee idée bi yëpp. Donc 4 millions, je trouve que c'est suffisant, puis c'est normal que ñu jox ko parce que dafa ay xale.
Waaw, man moom d'accord naa ci sa 4 millions yi.
Liska, 2 millions ça va, 2 millions ça va.
Waaw.
Léegi 1 million maire bi démb bi mooy borom photo yi, jox ko tonton Pape ak 1 million tonton Pape, loolu mu nekk 8 500 000 ki dëkk Touba, mu nekk 8 500, mu des 1 million 500. Boo si génne, on va dire nañ si génne 250 000 pour transfert yi, frais de transfert yi, affaire yooyu, des 1 million 205 225 250 000. Léegi ñu tas tasal ko si ñi si kaay ñu am rek di jéemoo.
Waaw, am na ku fi yéegoon nii. Maafe, am na ku fi yéegoon tey ci suba.
Bébé Eva yaa ngi nga ñëwaat.
Waaw, salaamaaleykum.
Fall ñëw na, xaar ma waaj.
Salaamaaleykum, maat sax laay wax. Maa ngi nuyoowaat bu baax di ziar. Di leen wax jërë ngeen jëf.
Moom nag du am connexion bu leer mukk.
Sànq da doon wax daaneel na wala?
Non, non, daanee lagul.
Ok, tonton Pape.
Tonton Ba, ubbi sa micro.
Yàlla Yàlla sàmm leen. Yàlla Yàlla sàmm leen, aaral leen boppam. Ndax ñu man ci sama jëmu bopp.
Waa micro bi tijji naa ko.
Sama xol sedd na. Waaye xolu malaatu cancer yëpp sedd na. Ndax man damaa nekk benn jëmm boo xam ne ñi ma xam ci xeex cancer bari na. Ma siy liggéey. Bu ñàkkee solo bu am solo maa ngi ci xeex cancer. Kon su ngeen jigéen ne yéen a ngi jàppale malaatu cancer yooyu. Yàlla mi am fay moom laa leen di bàyyi, Yàlla Yàlla dooleel leen ci barke laa ilaha illallah. Rox, li ma la waxoon démb rek moom laa lay wax. Soo ma joxoon 10 dërëm du tax bëgg naa la. Soo ma joxoon 20 millions du tax bëgg naa la ba pare. Loolu moom dama la koy wax ci kanamam mbooloo gépp. Ndax yaakaar naa su ma la doonul woon topp du ma gis laa benn nit rek yéeg di wax ne moom dafa amee cancer, man ma yéeg taal sama micro wala samay malade. Bëgg la bu baax moo tax loo dugal ma gis ko. Képp koo xam ne yaa ngi ci live bi nga doon tapate te sa wërsëg jotewul sa loxo jotewul sa ginnaaw ba nga mën cee dugal sa wërsëg, Yàlla boo jàq, Yàlla boo jaaxle. Waaye képp ku ci envoyé sa 10 dërëm, Yàlla boo xam luy jàngoroy cancer ci barke laa ilaha illallah. Man damay fanaan ci hôpital yi guddi ak bëccëg. Guddi ak bëccëg hôpital boo dem ci Sénégal boo demee dinañ ne la Fatou ñëw na fi léegi wala waa këram ñëw nañ fi léegi. Ñi ma xamul ci cancer bariwul. Waaye nag Yàlla moo def man mënuma wax. Su ma demee émission sax li ma war a wax bu ñu ñëwee suba la émission ba lañ may wax li may wax. Parce que man Yàlla moo ma bindee noonu. Waaye Yàlla mi tax ngeen di def, Yàlla moo leen di fayal boppam, Yàlla bu leen jàq, Yàlla bu leen jaaxle. Su fekkee Yàlla teg na ma benn nattu cancer, wala Yàlla ngeen di dégg feebar bi, waaye Yàlla bu mu leen jege ci barke laa ilaha illallah. Ndax sama kër googu dama ko jël di fay 450 000 par weer, di yóbbu sama malade yi guddi ak bëccëg. 16 xale yi nga gis ñun fanweer lañ ak ñett. Kon soo jëlee lu toll nii dugal ko ci kër googu, Yàlla bu leen xam luy jàngoroy cancer, Yàlla bu leen jàq, Yàlla bu leen jaaxle ci barke laa ilaha illallah. Kontaan naa, leer na ma ne su fekkoon ne yéen yéenay seppi cancer, barke salaatul fatiha te seppi ngeen ko ba mu set wecc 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 ñun.
Waa léegi taan Fatou nañu dem rek balaa gën a guddi, ñaan gi egsi na, jërëjëf. Léegi ravitaillement yi xaaral ma tëj tuuti. Xoolal amul solo, boo ñaanee dañ naan amin rek, mais ñun lii dañ ko def rek te Yàlla tax, ndax xale yooyu suñuy doom lañ, suñuy raq lañ, suñuy lépp lañ. Parce que ñoom Yàlla mi leen jox cancer bi bàyyiwuma fi man mi, bàyyi fi sama doom, bàyyi fi keneen ak keneen ak keneen. Ndax feebar ku ne xam na ne ku nekk lay dab, kenn xamul sa mucc. Kon ñaan yi dañ naan amin rek, di la wax jërëjëf nga noppali ko, da nga sonn. Léegi xajaanaa dina la, danga koy laaj ban numéro dina la jox, wala yow nga ngeen daje moom mu génn xaalis bi liquide mu jox la 4 millions. Dimbale nañ la 4 millions ci xale yi pour nga prendre soin de xale yi, yóbbu leen hôpital, mën ñu nekk ci jàmm. Mënuñu ko def nag à vie, mais geste boo xam ne la, même buñ mënee am 3 séances xale bu nekk wala 2 séances, jox nañ leen 4 millions. Xajaanaa mi dina la kii ba nga ñëw mu jox la ko liquide incha allah, ak ay preuve yu leer nañ. Waaw, bu la neexee mën nga
Man nag j'aurais préféré defal ko envoi avec traçabilité. Man je préfère plutôt faire l'envoi avec traçabilité.
waaw Wave loolu noonu mën na nekk. Am nga Wave buy jël ba 4 millions.
Waaw, wala Orange Money, je sais pas. Ça dépend Mais je préfère plutôt envoi bi.
Wala Orange Money. Mais loolu noonu benn la rek tamit voilà. Loolu tam benn la Envoi bi ok.
Nañ def noonu rek. Rox nañ def noonu rek, nañ def envoi
It's ok, kon Wave moom moo mieux. Waa baax na, bu ko defee day am kii.
Bu ci mënti nekk rek, y a pas de souci.
Waa léegi mën nga ubbi sa micro taan Fatou nga wax yan anam nga mën a jote 4 millions yi.
Waaw, ma ne numéro boobu nekk si yow.
Waaw.
Ñun mooy suñu numéro social. Suñu demee si télé numéro boobu la ñuy yóbbu. Suñu demee ci émission buñ mën dem numéro boobu moo fay dem. Numéro boobu bu ñuy tourner vidéo.
Waa léegi Adja, su ma la ko joxee dañ ko mën a yónnee léegi.
Immédiatement.
Waa léegi xaaral ñu xaaral ma jox ko numéro bi. Bu ko defee xaaral ma dem wër numéro bi.
Eva, boo amee la ibbi sa micro en attendant. Ah waa, baax na kon. Tonton Pape Niang dafa nekk pause. Ba pare aussi ñuy fàttali tamit lii bañ koy commencé. Yéene la woon rek, mais ci en cours dafa am ñu fekk si wax fa dëgg neex Yàlla, comme tonton Pape ak maire démb bi. Loolu xam nga ne surprise la yu ñu fekk si rek. Parce que dama gis commentaire yi di xaw a xeeb peut-être luñ jox tonton Pape bi. Yéen a koy xeeb, mais tonton Pape du ko xeeb. Du dëgg, nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Ba ci début ba c'était pas programmé, donc seen wërsëg moo ci ne, peut-être loolu moo nekk seen wërsëg. Beneen yoon peut-être ci yeneen i anam dinañ leen mën a dajale lu ëpp loolu. Mais affaire bi tamit ba ñuy commencé, wax fa dëgg neex Yàlla, ñun ñëpp xamoon nañ fu mu commencé. Waaw, donc bu leen xeeb lu ñu jox tonton Pape. Tonton Pape moom du ko xeeb moom. Waaw, pour ngeen comprendre rek, fekkee moo ci boole tonton Pape ak keneen ak keneen, suñu tonton ñun ñëpp jéy naa. Du dëgg.
Dëgg la, loolu mooy dëgg sax rek, parce que liñ naan fekke ko ci boole noonu la demee. Waaw, loolu la rek, fekke ko ci boole rek. Moom tonton Pape Niang moom xeebu ko, moom mu ngi sant, mu ngi gërëm, parce que
Numéro baa ngi nii. Waa man luy lii.
Bu ñuy xëy di dépenser dafa métti.
Non, Tan Fatou, jox ko numéro bi fii. Man numéro bi gisatuma ko sax. Tan Fatou, man lu may dem di wër sax.
Allo.
Tan Fatou, jox ko numéro bi, maa ngi juum.
Waaw, numéro bi 78 la, 147 62 35.
78.
Adja naa jëlal.
142.
147 62 35.
147 62 35.
Tata, waxaata ba mu leer parce que somme bi bëri na de te day dem.
Waxaatal, doo waxaat ba mu leer. Xaaral ma ubbi micro bi.
78 147.
Ubbi sa micro.
Waaw, 78 78 147 62 35.
Ok.
78 147 62 35.
Ñi mën a partage live bi, Guigui, live bi partage leen ko Guigui mu ñëw moom it.
Ah, man démb waxoon naa ko sax de, ba mu waxoon naa ko sax ne ko pour mu ki nga xam ne moo yor kii association bi, mu ne ma na ma boole ak moom, mais déggaatuma ko.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam tonton Pape.
Waa kay, maa ngi tuubaat bu baax, fi ma nekk réseau bi moo baaxul. Connexion bi di daw. Wax bokk na ci bis yi nga xamante ni maanaam kawe na lool ci dundu malade yi, te Yàlla suñ borom rek tax. Dama di leen yëgal ni mbooleem xaalis boo xamante ni teg ngeen ko ci sama loxo bii, moo xam mu jëm ci maire bi nga xamante ni moo nekk jamono bii foofe.